Di nuyu ambassadeurs yi ak représentation diplomatique yi fi nekk yépp, waaye association islamique yu wuyu si yépp ci bés bi te yàgg ko teewe. Di nuyu gan yu nu am yi nu jóge bitim réew, di nuyu mbokku jullit yépp, rawatina mbokku taalibe yi. Nuyu boobu nag ma ànd ceeg sama naataango yi nu lim léegi, ñu ngi jóge ci président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee na mi ngi koy jëmale ci Cheikh Mountakha Mbacké ak njaboot gi yépp, nu ma ko waxee léegi, te di rafetlu dalal bu mu ko fi dalal ci fan yi ci ginnaaw. Seet si woon na ko, nemmeeku ko si ci ndorteelu safar gi. Mu dalal ko nu ñuy dalale doom, nu dalal ko nu ñuy dalale soppe. Mu ko ciy gërëm di ko sant. Président mu ni yëg na ni sëriñ bi yamalew ko fenn ci boppam. Moo taxeet moom itam fasul yéene lu ci lu ko Yàlla dénk ci kàttanam ak ci ay dooleem deseel dara sëriñ bi. Te su ne waxee des bañ deseel dara sëriñ bi, mooy deseel dara njabootu Sëriñ Touba gi, de mooy bañ deseel dara dëkk bi bu sell bi ñuy wax Touba. Ndax sëriñ bi ñëpp xam nañ ni amul bëgg-bëgg bu weesu Sëriñ Touba, amul bëgg-bëgg bu weesu njabootu Sëriñ Touba gi. Donc président de la République nee na loolu moom kàddu googu nun ko waxal fii, njaboot gi yëpp dégg ko, xam ni engagement yu mu jël ci Touba, incha Allahu rabbi ngeen gunge ko ak ñaan, mais lu mu fas yéene mottali la, ndax moom du kuy jël engagement wala di wax li nga xam ni yaakaar na fasu ko yéene def. Mi ngi tolloog nag ni àdduna du gaaw a jag, lépp matul nun ko waroon matee, waaye moom ay yéeneem ak ay instruction jëm ci ministre mi muy nun mat na sëkk. Noonu ci premier ministre, ndax moom ci ñu yónni moo nu yónni ginnaaw bu mu jaaree ci président muy Ahmadou Al Amin Mohamed Lo. Ñoom ñaar ñëpp, muy président de la République du premier ministre bi nga xam ne mooy njiitu jëwriñ ji, ñoom seen njaan wàcc na, ndax lu nu waroon wax wax nun ko, lu nu waroon def def nun ko, lu nu waroon dige dige nun ko. Mu des ni nag nun ñoo def, nun ñoo des, nun ñu yore ñi liggéey bi ak ñu topp suñu ginnaaw pour war koo mottali. Foofu nag il faut nu taxaw fa kon war a mën a bala nuy dugg ci leneen sax nu jaale sénégalais yépp, mbokk yu fi jógee ko yi ci accident yu fi am yi. Xam naa di màggali Yàlla moom la ci yoon bi yaakaaru na lool, waaye metti naat lool. Yal na Yàlla yërëm leen, Yàlla xare leen ajjana. Te ñu gaañu ñi ci accident yi, Yàlla ak ñu gaañu yëpp wala feebar tëdd ci hôpital yi, ñoom ñëpp na leen Yàlla delloo seen sago, delloo leen seen ay njaboot. Foofu nu jaratul taxaw seetlu mbiru accident yi bare na ak yu ni mel. Xëy na dinaa ci dellu si tuuti ci sama wax, du jàgg, waaye lu jara bàyyi xel la. Amul benn fatalité ni suñu waree jóg màggal wala événement bu day nii, nit ñi dunoo war a des ci yoon bi. Am na matukaay yi, takk der yi ñu ngi def lu nu mën, ñu ngi ciy taxaw lépp lu nu mën, waaye war nañu gën a mën a xoolaat suñu diggante, xool nu ñuy doxale mbir yi ba yu bare mën a wàññeeku ay loraange yu jëm ci askan wi. Loolu laajatul taxaw seetlu, ànd jëf la laaj léegi, ndax taxaw seetlu bi moom yàgg nun koo def, waaye nu war ko bokk ànd ko jëfandoo moo ci des. Donc jég boo tax rek lépp lu manqué rek nun gouvernement ñu nu ko àndal, xëy na ci nun lay manqué, waaye président moom yéy ne man na. Mu des ni nag responsabilité mooy yaatu. Képp kuy ñëw Touba sa oto dugg ci benn pax crevé, ñu ngi la koy jéggalu, sunu responsabilité. Képp ku fi ñëw nu këf sa portable, ñu ngi la koy jéggalu, sunu responsabilité. Waaye képp ku fi xaw manqué lu xaw mel na ndox wala lu mu mënti doon, ñu ngi la koy jéggalu, sunu responsabilité la. Di jéggalu nag, ñun ñuy gën a jéggalu mooy ñi nga xam ne bëgg nun jot ci bërëb bi, xam ne at ba at nun fii ñëw, ñenn ñi jógee ba bitim réew pour jot ci bërëb sëñ Touba bu sell bi ziyaar ko, te du nu mën agsi ndax xat-xat yi. Loolee ñu ngi leen koy jéggalu. Jéggal googu nag soo gisee nu koy def, dafa fekk ni sunu yéene ci bés bi dafa mat sëkk nag, ndax bés bi ku nekkul ci gouvernement, nekkoo ci état, war nga cee war a mën a taxaw, ndax ku ko woote ki ak lu mu ci fàgguli muy moom Serigne Touba, muy bésu ngëneel, di bésu sant Yàlla. Bala nuy bàyyi nit ñi jóge bitim réew, donte ne jóge nag kiiraay la, ñëw di ko jëriñoo, nun ñu fi dëkk ñi nekk fi ñoo ko war a gën a njëkk, war a mën a bëgg gën koo jëriñoo. Moo tax su dul woon liggéeyu état, nun ñëpp dunoo war xar sunu tànku tubéy ci liggéey boobu, ndax du ñuy wax ni góoru Yàlla bu Yàlla gërëm, te Serigne Touba moom ni Yàlla ku Yàlla gërëm la moom mooy géej gi am na ndox, loolu laal ci ay mbiram bokk ci ngërëm gi. Donc Yàlla na nu Yàlla may loolu, ñun ñëpp nu xamee ko noonu, doxe ko noonu ba bokk ci ngërëm gi. Dolli di ànd di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye nag du Du yam ci sant gi rek, ak jëfe lay laajat. Looloo tax du ñuy rafetlu ñu fi daje ñëpp. Ñi fi daje ñëpp tey mooy Sénégal. Tant bi tey suñ ko photo woon, mën naa ni mooy carte postale Sénégal. Am na ku jàng léegi benn xalima bu rafet ci wolofal, daana ko lim na Sénégal yëpp, te ñoo ñëpp ñu ngi ci tànt bi tey. Parti politique yaa ngi fi, ginnaaw kilifa diine yi, kilifa aada yi, parti politique yi ñaa ngi fi, société civile ngi fi, association islamique yi ñu ngi fi. Sénégal ñu mu am ci ay xarit ci bitim réew, ay ambassadeur ak ñeneen ñëpp ngi fi. Donc lii mooy carte d'identité Sénégal. Lii nu am amuñu lu ko ëpp. Échantillon la bu représenté Sénégal yëpp. Waaye nag suñ fi jógee, ñun nii yëpp nu booloo bokkee ko dajaloo, wax dëgg Yàlla war nañ koo mën a continuer ànd ci biir société bi, mu woon bor jàngat bu ñuy def. Waruñu daje mu doon daje circonstance, nu waxante lu baax, suñu wéetee tojante ay bopp. Réew mi waxuñu bu kenn bëgg, waxuñu bu kenn am xalaat. Xalaat yëpp mënuñu bokk, bëgg-bëgg yëpp mënuñu bokk, mais rafetoo mën naa am ba fu nu bëgg àggale réew mi nu àgg ko. Message boobu bokk na ci message yu président de la République waxoon naa ko jëbal. Te moom soo gisee mu wax ko nag, dafa ko lu mu gëm la, lu muy dund la. Ndax président nee na moom ñaar moo ko gën a soxal. Benn bi mooy xam na ni nguur gi ko Yàlla dénk dafa jóge ci ay loxo rek ñëw ci ay loxoom, te bàyyi na xel lool bés a ngi ñëw mu génn ci ay loxoom dem ci yeneen loxo. Diggante boobu nag fasu fi yéene def lu naan ay cam. Beneen bi mu ni dafa waat, kenn waatul, moom moo waat ci kanamu Yàlla, ci kanamu réew mi, nu ko chartu réew mi tënke, wax ni lépp luy kàttanam, lépp luy mën-mënam dina ko war a taxawee pour réew mi am jàmm, réew mi am naataange, réew mi àgg fu mu war a àgg ba sénégalais bu nekk gis gis ci boppam. Te loolu lu ci jiitu mooy dafa am sunu chartu réew benn ponk bu rëy bu am solo. Su ma ko mënoon tekki ci arab, xam naa mu gën a leer ci yéen wala ci wolof sax. Waaye constitution ci article 42 daf ni le président incarne l'unité nationale, maanaam moom mooy jëmmal kenn réew mi ak bennoo réew mi, moom moo koy jëmmal. Donc loolu lu ko chartu réew mi teg la, mu war ko taxawee. Donc woote bu muy woote bi du woote wu pour ñëpp effacer seen ay différence, ñëpp def fusion wala nangam wala nangam. Waaye woote bu muy woote bi woote jàmmoo la, woote bennoo la. Mënuñu bokk gis-gis, mënunoo bañ bokk gis-gis, mais nu bokk yéene bu rafet jëmale ci Sénégal, bokk yéene bu rafet jëmale ci askan bi. Nee na ñaar yooyu daal tënk na ko tënk bi nga xam ni mi ngi ci woo ñëpp, di ci woo ñu mu àndal ñi muy gouvernement, waaye di ci woo ñu mu ci àndal ci yeneen fànnu liggéeyam, waaye di ci woo Sénégalais yëpp, ndax Yàlla moom la nattu mu jabootee ñëpp. Kilifteef loogu nag su ko bëggee woote, il faut mu yaatal, am yërmande. Moo taxeet mu ni yërmande boobu làmboon na ko, te nee na loolu la ko sëñ Mountakha bokk ci lu mu ko gën a digal bu nu wéetee, pour mu gën a yërëm Sénégalais yi, gën leen bàyyi xel. Te loolu nag roy ko ci bés bu mel nii wala fàttali ko ci dina yomb, ndax lu koy laal rek jéggale lay doon. Te bés bi lu ko sos muy màggalu Tuuba, bésub jéggale la, ndax ñëpp xam na ni sunu maam borom Tuuba bu muy dem ci géej gi di liggéey, fasante kóllëre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamoon na lu ko ci doon xaar, xamoon na ko bu baax a baax. Moo tax jaayante la. Waaye nag duñuy wax ni nitu Yàlla yi, nattu yu ñuy daj yi mooy pont bu ñuy jéggi bi pour mën àgg ci xabul bi, mën àgg ci xéewal yi. Xamoon na ko bu baax, nangu jéggi nattu yooyu yëpp, jànkoonteeg lu mu jànkoon. Nga xam ni léeg-léeg nga dégg ci taarix wala nga for ci mbindu mag ñi, ko mel ni sunu sëriñ, sunu maam sëriñ Amadou Lamine Diop Dagana, muy nattu yeeg mbugal yi ba di ko tollaleeg ay 290 ak nangam, nga xam ni rëy na lool, tar na lool. Mu xam ko, nangu ko, ndax wéet ak boroomam, xam ni moom jëmmam ji moom soxlawu ci dara, lu mu ci soxla mooy askan bi sowe. Waaye xam na ni ruu gi nga xam ne moom lañ ko doon tiitale wala di ko am lu mu ci war a xalaat, nekkul ci loxo kenn lu dul loxo sunu borom. Donc bu mu ci àggee ba am lu mu am, dafa ni jéggal naa ñëpp, baal naa ñëpp, te su bés bi dellu see ne képp ku ma am na ma santale Yàlla sunu borom. Donc ñun ñëpp nu bokkoo alhamdulilahi rabbil alamin. Donc man nag loolu su ma koy jàng ci taarix, damay gis ni rek dafa am lu mu nay fàttali. Te ku tudd Serigne Touba tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam juumoo, ndax moom mooy xaadimu rasul. Dañuy fàttaliku rek nu ko ulama wu taarix di ko nettalee lu ci ëpp. Man jëf jooju fu ma koy teg.